Ki nga xamante mooy Marie Rose Faye, moom dafa ñëw yëkkatee kàddu jëmale ko ci primature. Mu ne Al Amine Lo ba mu ñëwee wutu fa ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko, dafa rek daal di arrêté lépp luy achat de véhicule d'occasion yi nga xamante Ousmane Sonko da ko lancé woon, ndax ñëpp xamoon nañ dafa doon lancé, dafa lancé woon ne di jënd oto yi ñuy jaay en occasion ngir rek ñoŋal li nga xamante moom mooy liggéey bi, ndax jàpp ne opportunité la.
Waa, xam nga Marie Rose Faye, kenn gënu ko habilité. Kenn gënu ko ëpp ko sañ-sañ pour wax ci dossier boobu. Ndax lu mu bon bon bon, nekkoon na ak Ousmane Sonko. Nekkoon na ak Ousmane Sonko, ba tey mi ngi wéy di nekk ak moom ci primature.
Ousmane Sonko Assemblée.
Ku Ousmane Sonko fonk la. Marie Rose Faye. Est-ce que xam nga loolu? Sonko fonk na ko de. Moo tax fu mu jëm yóbbaale ko. Te femme bu am caractère la, bu am personnalité. Femme bu gëm boppam, femme bu dynamique, femme bu pertinente aussi. Ci ay intervention am. Parce que dama koy déglu. Démb nag, xam nga émission yi amaloo dañoo bari. Te yëpp même heure bi la.
Torop.
Mais c'est une dame que j'accorde véritable, à qui j'accorde la bonne foi. Am na lu mu njëkkoon a wax ci fond politique yi. Keroog bi mu toogee ak Fatou Abdou Ndiaye, avec sincérité, nee na ba mu ci prononcé wu, fa mu tolloon permettre ko pour mu xam. Loolu mooy sincérité. Mu dem moom ci connaissance am. Ci la waxee. Nit ku ne selon sa information fi mu toll fa nga mën a waxee. Moom mi nga xamante ni nag mooy Marie Rose Faye. Nekk tey ci cabinet Ousmane Sonko ca Assemblée nationale. Nee na Al Amin Lo, véhicule d'occasion yi nga xamante ni Ousmane Sonko moom la doon jënd, ko bloqué. Loolu bu ko waxee, mën naa koo gëm. Mën naa koo gëm, ndax lu tax man war ma war koo gëm, ay fee moo fi jaar moo tax. Al Amin Lo yemul rek ci bloqué loola. Al Amin Lo bloqué na fi lu fi Ousmane andi woon, bloqué na ko. Barki Dembo Ndiaye la ñu ne débloqué na suuf si. Suspension yi ñu defoon ci yenn domaines yi.
BTP bi.
BTP bi ñu ne débloqué na ko. Xam nga kon lu ñu débloqué mooy lu ñu bloqué woon. Te amul lenn lu mu teg suñu loxo ne lii moo tax mu débloqué, lu dul politique ak lu dul naa permettre secteur bi mu noyyi. Quelles que soient les irrégularités, quels que soient les dysfonctionnements yi ñu ne am na ci foncier bu Sénégal. Moom yoonam, on s'en fout. En tout cas na nit ñi xappi, na nit ñi kii nangam ak nangam. Ak nañu am lu ñu teg ci loxo sénégalais yi. Xam nga vente, achat de véhicules yooyu, il faut que ñu def ci benn njàngat. Ci lan moo tax Ousmane Sonko ne day jënd oto yooya. Am ñu duppee ni détournement d'objectif la. Tey bu fekkoon ni ñooña moo tax ma ne la woon balaa ngay wax détournement d'objectif, nañu xool l'orientation de ces véhicules là. Fonds la bu tegu, ñu ni fonds bi lii moo ko tax a jug, ñu xëy ñu ne ñi ci fonds boobu jël nañ ci, jënd nañ ay oto. Waaw, bu leen xool njënd mi rek, bu leen yem ci njënd mi. Da ngay xool lan mooy mission wu oto yooyu gannaaw bu ñu leen jëndee. Est-ce que oto yooyu seen mission bokkul ci liy jëmmal fi fonds yi waroon a dugg?
Dugg.
La tax fonds yi jug. Est-ce que yaa ngi dégg?
Oui.
Mi ngi mel ne ci boîte bii DG xëy génnee 5 millions, ne dañuy defaraat boîte bi. Waat matériel. Ñu xëy ñu ni ci xaalis booba ñu prévoiroon pour lii, jënd nañ ci ay oto. Pour oto yi nga xamante ni journalistes yi bu ñuy dem mission moo leen yóbbu. Loolu, est-ce que détournement d'objectif la? Déedéet.
Déedéet.
Parce que bu ñuy defaraat kër gi, c'est pour kër gi ñokk.
lépp
Liggéeyu journalistes yi pour ñu déplacer wu dem assemblée couvrir bokkul ci liggéeyu kër gi.
Bien sûr.
Oto bi ngay jënd kon mi ngi sax ñuy yombal pour mission ci kër gi. Moo ni la question qu'on devait se poser mooy utilité lan la, lan mooy orientation wu oto yooyu ñuy wax détournement d'objectif. Ñu bari nañuy yàq ak diaboliser. Activité yu yoon am. Boo demee fii CICES, Presque chaque année wala chaque 2 ans, 3 ans, di nga fa gis ay oto yu bari yu ñu dajale foofu CICES, parce que fa la ñuy defee vente aux enchères.
Cher, bien sûr, te du cher benn yoon, lu yomb lañ ko jaayee.
Du cher. Oto bu doon jar 5 millions, boo moytu mën nga ko am si 1 million. Oto bu doon jar 5 millions, mën nga ko am ci 1 million. Waaw, comme administration day faral di jënd ay oto, te buy jënd oto, oto yi muy jënd mën naa cher, ñu gis ko ci njëg lu yomb, mënuñu koo jëndaat dugal ko ci keesu at état bi. Tey bu état bi waroon a jënd, prévoir 1 milliard ci njëgu oto, boo moytul état bi économiser nga ko 500 millions.
Da leen doon saqanal de.
Waaw, comme kon économiser nga état 500 millions yoo xamante ni day delluwaat ci gafak état. Moo tax balaa ñuy wax, nañu xool lu ñuy wax bu baax a baax a baax.
Surtout.
Marie Rose Faye, li mu wax, man dama koo gëm. Ba nee naa gis lu koy dindi.
Lu ñu war a mën a nangu la. Bu ñu toppee Logique bi.
Xel mën na ko nangu. Bu ñu toppee logique bi ak li fi xew.
Oui.
Lu fi Sonko yëpp defoon, débloqué nañ ko. Lu mu fi defoon yëpp, débloqué nañ ko. Keroog déggoo ci contrat pétrolier et gazier yi. Tey partenaires yi nga xamante ni jàppoon nañu ni duñu ay partenaires yu fiable. Ñu ngi wëriwaat di leen indi. Lan lañ waxoon ci njëgum courant meeg gaz beeg yu ni mel? Du njëg yi yokku na. Njëg yi yokku na, te Sonko dafa bloqué woon processus bi pour que njëg yi bañ a yokk.
Bañ a yokk, oui.
Am na ay partenaires yoo xamante ni seen ñàkk a njub ak nootoon Sénégal ci seen bëgg-bëgg ak seen gis-gis taxoon na ñemewut woon réew mi. Tey ñooñu ñu ngi ñëwaat ndànk-ndànk. Kon y a autant de choses yoo xamante ni Ousmane Sonko bloqué woon na ko, ñu nekk di ko débloqué. Kon Marie Rose Faye, li mu wax, gëm naa ko man. Bu ñu suivre comme li nga wax léegi, mooy la logique.
Mais tey Al Amine Lo, bu ñu ñëwee, ndax dañ ne voiture d'occasion, buñ ku ne voiture occasion, comme ni nga ko waxee, mooy économie. Bu ñu waxee économie, mooy sukkali te koppar ba nga naroon def, comme ni nga wax, mën nga ko def feneen, mu jëriñ leneen ëllëg. Ousmane Sonko si dynamique boobu la nekkoon, bien sûr. Léegi Tey bu ñu ñëwee, Al Amine Lo arrêté loolu, kon est-ce que war nañoo mën a yaakaar si Al Amine Lo mu daal di fexe ba développer secteur yi nga xamante ne moom lay war a gérer?
Ci dynamique. Al Amin du fi développé, du ngeen yaakaar mu lan, mu développé.
Développé.
Du fi développé dara. Al Amin du développé dara, man maa la ko wax. Lu dul wala boog développement mooy dellu gannaaw.
Déedéet.
Développement mooy jëm kanam.
Jëm kanam.
Dangaa jëm kanam wala dangaa dellu gannaaw? Dañu waxante dëgg. Réew mi dafa jëm kanam wala dafa dellu gannaaw? Nañu waxante dëgg rek. Maa ne réew mi dafa avancé wala dafa dellu ginnaaw?
Delluwaat naa la ko.
Si waa léegi si 2 ans yi, njëg yi yeggul woon fii.
Déedéet.
Carburant bi cherut wul woon nii. Kon jàppal ni ci volet boobu dañoo dellu gannaaw. Ñu régressé wu, ndax njëg yi yokku na, te ala kulli xaalin bi fi ñee di ne stabiliser woon nañ prix bi. Fexe nañ ba jaayante ak seen bopp, jaayante ak tension géopolitique bi, ba fexe ba maîtriser les prix. Teg ko ci benn séquence boo xamante ni génnul foofu. Kon bu njëg yi yokkoo, dañoo dellu gannaaw. Bu njëg yi yokkoo rek, dañoo dellu gannaaw. Beneen bi mooy ci bonne gouvernance, dañu avancé woon wala dañu dellu ginnaaw? Ndax lu mu bon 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 bon, ñee biñ fi ne xeex nañu ak système bi. Ba képp koo xamante ni jàpp nañ ni sa loxo setewut, waruloo ñu jege. Tey gis nga ñi jàpp ni dañoo def mauvaise gouvernance yëpp, ñu ngi daw di ñëwaat, ñii ñu ngi def clin d'œil pour ñëwaat. Kon loolu réew mu dellu ginnaaw la, réew la moo xamante ni avancé wut. Te loolu yëpp tey ci njiitalu kan? Njiitalu gouvernement bi. Parce que mooy décide, mooy orienté, mooy développer ce qu'on appelle la politique, la vision du président de la République. Moom moo koy doxal. Kon jàppal ni Al Amine Lo, la ma waxoon samay kàddu démb mooy samay kàddu tey. Al Amine Lo ne peut pas diriger ce pays-là comme premier ministre, attanu ko.
Attanu ko.
Parce que fi mu fekk réew mi, pas ci difficulté de, mais contexte bi mu ñëwee ci réew mi, il faut nga am courage politique dëgg pour mën koo assumer. Depuis lors mënul fexe ba assumer sa déclaration de politique générale. Loolu tegtal la. Te le premier septembre bi, normalement le premier septembre, jàppal ni le 23 wala 24 septembre, bu ñu nee Al Amine Lo Bindul pour ñëw Assemblée nationale pour def déclaration de politique générale, jàppal ni du ko def. Du ñëw. Le 22 wala le 23 septembre bi.
Août bi.
Bii ñu ne, waaw.
Août bii la.
Août. Bu bindul Assemblée nationale, parce que assemblée, pour nga def sa déclaration de politique générale, 8 jours avant war nga ko yëgal Assemblée nationale.
Assemblée.
Te le 23, si je ne me trompe pas, ak le premier, 8 jours D'intervalle.
jours.
Kon le 23 plus tard, bu bindul Assemblée nationale, jàppal ni du ñëw. Te bu ñëwul nag, moo lay wan ne amul programme. Amul programme. Te Al Amine Lo, ni nga ko gisee muy doxe, xam nga ni amul programme, amul vision. Parce que vision bi fi ne, vision wu Pastef la. Te nag mënuñu de dàq ay nit ba pare continuer jël seen vision, ne vision boobu la ñuy wooyee di doxal.
Ñoom koy woyatuñ ko sax, ndax mu ngi dindi lépp lu Sonko defoon.
Mi ngi dindi. Waa léegi mi ngi dindi, mais tegu fi solution. Tegu fi solution.
Très grave.
Mais ëpp na grave.
Situation bi doy na waar. Démb li nga xamante ne mooy waa Pastef de amaloon nañ benn point de presse, yëkkati ay kàddu jëmale ko.